Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Li ci yéen kaay ñu fas yéene ko door rek la tukkee démb ci ndajeb conseil des ministres. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël na fay dogal, sas nañu gindi askan wi ci rapport IGE, OFNAC ak Cour des comptes lu ko dalee 5 at yi ñu weesu 2019 ba tey. Bëgg na askan wi gindeeku ca na nga xamante ne moo wundu yooyu les rapport. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Réew mi Quotidien, njiitu réew mi sàkku nañu leeral lépp teg ko ci tabal ji ngir askan wi mun cee gindeeku ci yenn ca direction yi. Bokk na ci tamit projet PASTEF bi moom la bëgg a jëmmal ci jamono ji. Ba tax na bépp rapport goo xamante ne njiitu réew ma woon def cee tegoon concam, ñu fexe ba gindi ci askan wi. Yéen kaabi di Las fa la desandi. Bassirou Diomaye Faye président bi sàkku na ci ñu siiwal rapport Cour des comptes, Cour de contrôle yi fi jot a jaar. Bokk na ci ne njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram la ñu jotoon a làq nëbb ko askan wi, loolee dañ ko war a feeñal ci doxalin goo xamante ne awul ci yoon. Yéen kaabi di L'info ne audité, gëstu lépp loo xamante ne daanaka moo jëm ci leeraange mu soxal askanu Sénégal, bëgg a xam ni réew mi doxee. Yéen cabinet bu doonoon la ñuy door, daanaka ndorteel ga tàmbali na ca. Moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye xamle na ne OFNAC na def liggéeyam. Bokk na ci tamit inspection générale d'État ak i tamit cour des comptes. 5 at yi weesu ci wàllu rapport nañ ko jukki teg ko ci tabal ji. Sàkku na tamit ñu saytuwaat contrat bu SONES ak Sen'Eau. Bokk na ci coowal Dakar na bëgg nañu gindi ko ci ba coowal ndox mi ci kaw gi bëgg na ca gindeeku. Yéene kaabi di L'info mu ñu ko yeggee. Yéene kaabi di Turbine ne mangoog njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sas na waa IGE, OFNAC ak Cour des comptes ñu soobu ca liggéey ba. Yorinu Covid 19, xeexum mbas ma woon ak ministre ak DAGE yañ ca jotoon a tudd. Yéene kaabi ni ñooñe bu yaboo seen nelaw jeex na. Rapport yi ni mel dañ ko teg ci penc mi, ñëpp mun caa gindeeku. Alioune Ndoye ak Mansour Faye bokk na ci rapport OFNAC ak lam leen siiwale rapport bu 2020 jëm ci tamit li nga xamante ne mooy Mary Teuw Niane ak Mimi Touré. Yéen kabi di Turbine wax na ca, jàpp ne nguur gi fi ne ci jamono ji bëgg na ci leeral askan wi. 24 heures moom ne leeraange la sakku. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko pare nañu tembe ngir fexe ba askan wi dootuñu ëmpale ni réew mi di doxee, ña ñuy dox ay ndomal tànk nañ koy doxale ak njeexital yak yi ni mel. Mu ngi ci 24 heures. Yéen bi di Le Soleil génnagul pale bak ndaje conseil des ministres gi woon démb, décision yu am solo yu njiitu réew Macky Sall, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël. Publication rapport 5 at yi ñu weesu bëgg na ko, bëgg na itamit ñu fexe ba samp ab kuréel goo xamante ne mooy bugg di saytu koom-koomu réew mi. Bokk na ci tamit ab kuréel geneen goo xamante ne bëgg nañu ñu mun ko feete ngir mu saytu lépp lu jëm ci wàllu diine. Waaye nag googu lépp ndaje bëgg nañu waajal tabaski ak nawet geek campagne gerte geneen gay ñëw, aj màkk jeek yeneen ak yeneen. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ni waxee. Yéen a di Critique ne lu jëm ci li jàmp te nguur gi war cee taxaw, waxtaane nañ ko démb ca ndajem conseil des ministres. Yéen a di sursaane coowal mbirum jigéen daanaka moo am ca ministère gi ñu dénk wàllub ndaw ñeek tàggat yaram. Mariam Kane Diallo, département formation ak coopération, jot na fa tekki ndombol tànkam ndax xejowul ak Khady Diène Gaye ma ñu dënk wàllu tàggat yaram. Soxna soosé di Mariam Kane Diallo waatoot ne soxna si war a ko mun a jiite ndax moo ko ëpp lijaasa ak yeneen ak yeneen. Yéen a cabinet coow la tàmbale na ca googu lépp ministère. Yéen a bi di Sud Quotidien xëy dañu dégtal lu aju ci coowal Dakar Nav. ARCOP moom dakkal na doxalin ga. Bokk na ci leeral sax moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ci coowal Dakar Nav. Yéen a bi di L'évidence mu ngi ñu jégtal coowal ONAS. Ay délégué du personnel jot nañoo leeral, xamle ne lañ fa wax ne moo fa am wute na lool ak na kër ga di doxee. Gàllankoor amul ca ONAS, gàllankoor yi tamit amul ca port autonome bu Ndakaaru. Mamoun Taga Sy jiite collectif gi boot acteur ya fa ne ñaawlu nañu dëkkale Mountaga Sy ci yorin gu awul ci yoon. Yéen kabi di yor yor gi xëy duñu dégtal 18 ci weeru avril 2023 la woon la nguuruk Macky Sall jotoon a teg loxo Bassirou Diomaye Faye, yóbbu ko kaso. Yéen cabinet atum ren ji nag fekk na président ba ca palais ba moom Bassirou Diomaye Faye. Yéen kabi di Stade mu ngi ñu dégtal Real def na lépp. Yéen kabi moo ñu ko yeggee. Ligue des champions donc bokk na ci quart retour yaak ndam nga ca am.
Yéen kaa bi xëy duñu dégtal ne ñu ngi nar a soobu ci demi-finale ak finale yu mucc ayib ci Ligue des champions.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam, mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.